Mais salaatal fatih, ndax mën moom it indi nga ñu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ak allahumma salli ala mawsuufin bil karami wal juudi.
Waaw, léegi.
Mais salaatal fatih.
Fan laa tàmbalee woon bi ñuy waxtaan?
Yaa ngi tàmbalee fatiha, indil ñu basmala, indil ñu salaatu bi ñu nga njëkk a wax ak salaatu ala nabi. Waaw.
Mboolem li ma fi wax yépp, seeni njariñ ak seeni xéewal ak seeni ngëneel mi ngi ci salaatul fatiha.
Ah.
Waaw.
Fatiha beeg basmala beeg.
Lépp mi ngi ci salaatul fatiha. Salaatul fatiha, boroomam nee na képp ku ko wax benn yoon dem sawara, bu bis pencee na nga ko poñe.
Waaw.
Salaatul fatiha, képp ku jàpp ba pare tari ko, sunu borom jéggal la say bàkkaar ci saasi. Salaatul fatiha, képp koo xamante ne ni saxal na ko ñetti yoon, ñetti yoon heure bu jullee wala sa ñetti yoon bis bu jot, suñu borom dimbali ko.
Allahu akbar.
Dana ko dimbali zahir, dimbali ko baatin. Benn salaatul fatiha laa la wax, maanaam xëyal rek nga ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatih lima uxliha wala xaatimi lima sabaxa naasiril xaq bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaarihi azim. Nga wax ko.
Te boo ko waxee ñetti yoon, sunu borom dimbali la.
Benn yoon laa la wax, Alaaji Pap, par bis. Benn yoon par bis. Doo dem sawara, booy dee dem àjjana. Fi ne même néew bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg a dugal ci biir bàmmeel, nit ki taxaw tibb ci suufu bàmmeel bi, suuf bi ñu gas, tari ci ñetti salaatul fatiha, daal di koy sotti ci biir bàmmeel bi, ñu dugal ko, maanaam kooku du gis lu ko naqari ci biir bàmmeel bi.
Allahu akbar.
Maanaam góor Yàlla xaarif billaahi boo xamante ne nii jaamu na Yàlla 1000 at te xamul salaatul fatiha, te waxul salaatul fatiha laa wax benn yoon ci dundam. Yow mi nga xamante ne wax nga benn peru salaatul fatiha, 1000 at boobu mu jaamu Yàlla mook salaatu benn salaatul fatiha boobu ñooy tolloo.
La ilaha illallah.
Est-ce que mën nga ko firi ci wolof?
Alfatih li ma oxlixa mooy ki ubbi Li tëju.
li tëju woon.
Alxaatimi li ma sabax, mottali li manqué, naasiril xaq bil xaqi.
Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbal, ah, wa bil xaqi anzalnaahu.
Waaw.
Wa bil xaqi nazala.
Mi ngi noonu.
Dëgg gi mu wàccee moom alquran, moom nga xam ni kaddu la xam ci borom bi subhanahu wa taala la jógee. Salaatal fatiha ko.
Waaw, wa ala alihi
xaq qadrihi wa miqdaarihi, maanaam darajay salaatal fatih, daraja bi alaji.
Pourquoi mag ñi doon insister ci xaqa xadrihi, xaqa xadrihi?
Waaw, xaq xadrihi, maanaam li ma ci xam bu ma ko waxee àdduna tukki.
Ëpp na.
Fi ne.
Maanaam mooy dëggi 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 darajay fatiha.
Alaaji Pap, Alaaji Pap.
Li day kupp kapp kupp këpp këpp.
Alaaji Pap, da ngay dégg ñuy wax benn salaatul fatih mooy 600 ci beneen salaatu bu dul moom. Mais man jàng naa téere boo xam ne boo fa demee, benn salaatul fatiha 600 000 beneen salaatu la bu dul moom.
Benn salaatal fatiha wecci na.
600 000 salaatu bu dul moom.
Allahu akbar.
Waaye léegi kon nan la ñu mën a nekkee ci àdduna? Nga xool Cheikh Ahmada Tidiane ni mu mel.
Chérifil Fatimi.
Ni mu mel ak sunu borom lim ko dimbalee, lim ko yàqal ci ndabam. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi yàq boobu mu ko yàqal ci ndabam moo tax waa këram bu ñu ci sukkee, feneen du leen doy, foofu rek leen di doy.
Wallahi, wallahi, Mouhamed, jërëjëf.
Kon Cheikh Ahmed Tidiane, li Sëñ Tuubaa wax ni la zaala baynal xawmi kal marjaani, daa mel ni wurus boo xamante ne nii dafa beru ci xeet wi.
Cheikhul Khadim moo ko wax.
Moo ko wax, moo ko wax.
Mag ñoo baax.
Képp koo xamante ne am nga ak leer ci sa xol, da ngay nangul Cheikh Ahmed Tidiane.
Maanaam ku am leer ci sa xol.
Leer ci sa xol. Sëñ Tuubaa nee na wala tuwaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illa.
Billahi.
Bu leen jël mukk di gis nit muy wax laa ilaha illallah ngeen def ko noonu. Bu ñu nangu mukk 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 ci àdduna ak ku mu mën a doon ci àdduna ñuy jaxase tariixa yi. Alaaji Pap, li nga nekk moo la doy, téye ko.
Billahi.
Te yow jarul ngay wax ni cheikh moo baax wala cheikh nangam wala nan wala nangam. Cheikh Ahmada Tidiane dafa baax, ñëpp nangul nañ ko, ñëpp wér na.
Billahi.
Waaye yow fexeel ba yow defar sa jëmm, ku la gis xam ne Cheikh Ahmada Tidiane xam ne baax na.
Boo mënee jàkk xam ne Tidiane Ah, Alaaji Pap.
Loolu mooy mbir mi.
Macha Allah.
Loolu mooy mbir mi. Waaye yow jàpp ni fii ma nekk moo gën fee wala nangam ak nangam. Loolu mënta ne. Waaye nag gis nga Yàlla mooy jël lu ne gënale ko. Gis nga boo tari woon tey ji inna anzalnaahu fii laylatul xadr, boo ñëwee ba ci tanazalul malaikatu.
Ca zil zil ja.
Est-ce que tanazalul malaikatu waruuxu.
Waaw.
Jibril, est-ce que du malaayika?
Malaayika la.
Lu tax mu ni waruuxu?
Ndax malaaka yi dañuy wàcc, war ruux ànd ak.
Ah, ànd ak Jibril.
Te Jibril malaayika la.
Waaw, mënoon na ni tanazalul malaikatu ñoom ñëpp rek, bu ko defee Jibril ak ñëpp dañuy dugg ci biir.
Te war ruuxu gi Jibril la.
Way, ruuxu Jibril la. Noonu la suñu borom nag di jëlee ay mbiram. Maanaam fi ne bu la diw nee sama sëriñ de Yàlla may na ko nangam ak nangam ak nangam. Saa soo ko weddee rek mooy Yàlla da ngay day mel ni yow da ngay wax ni Yàlla aayul. Ndax yaa ngi dégg? Sama sëriñ may na may Yàlla may na ko ku ko teg bët doo dem sawara. Sama sëriñ may na ko képp koo xamante ni xam nga turam doo lakk. Yow loolu boo ko weddee rek mooy Yàlla aayul.
Mais li nga bégalee mboolem koy jullit, bégalee ko mboolem ñi.